Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu santaat Yàlla sunu Borom bu baax a baax mi ñu kàttanal ba ñu mën fee teewaat, war a àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Jégalu yi nag ci yeex a tàmbali gi. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal Moustapha Diakhaté, ancien député, ancien président groupe parlementaire. Am na yeneen ndombay tànk yu mu amee ci réew mi. Honorable, ñoo ngi lay nuyu, président Moustapha Diakhaté.
Maa ngi lay fay, sëñ Mohamed, di nuyu waa groupe Futurs Médias yëpp, nuyu waa TFM, ñu Sénégal yi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla li ñu fi wax nekk dëgg te am njëriñ.
Amiin. Ñu tàmbalee waxtaan wi ak lool ñu ngi koy séentu ci réew mi, mu di dialogue national boo xamante ne ji président de la République Diomaye Faye moo ko woote ngir ñu war a waxtaan ci système politique bi. Ma bëggoon a am d'abord sa xalaat ci lool, parce que am na ñu jàpp ne réew mi tollagul fu ñuy wootee waxtaan, am ñu ne déet, waxtaan mënut a ñàkk ndax ci la lépp di deferoo. Yow, foo ci fare?
Waaw, man de, wax dëgg Yàlla, li ma jàpp mooy dialogue bi Diomaye Faye woote moom ay caaxaan la. Loolu moo ko gëmee booba yàgg na. Ousmane Sonko nag daa ñëw dëggalal ma ko, ndax nee na Sénégal amul problème politique. Te ginnaaw nag ci politique moom Ousmane Sonko mooy yilif Diomaye. Su ne problème politique am fi mooy kon wax dëgg Yàlla lu ñuy dialogue yi nekk. Maintenant, démb dama déglu le professeur Alpha Sidi Alpha Ndiaye, mu nekk conseiller juridique du président public. Bi ma ko dégloo ba noppi, li ma jàpp mooy dialogue bi, Pastef dafa préparer une escroquerie politique. Parce que gis naa ci démb li mu wax ne li mu doon wax moom nekkul ci terme de référence yi. Te nee na dialogue bi mën na war na day jur loolu. Moo tax ma jàpp ne dialogue bi ñetti yëf la ci Pastef bëgg. Bu njëkk ba, perpétrer un coup d'état constitutionnel. Pouvoir yi Ousmane Diomaye Faye yor keroog ba muy waat prêter serment, ñu nangu la ci ëpp wala boog ñu xaaj ko jox ko Ousmane Sonko. Loolu coup d'état constitutionnel lay doon boobaa. Deuxièmement, ñu dugal ci constitution bi, notamment article 27, ni képp ku mas a nekk président de la République dootoo nekk candidat, génne ci Macky Sall. Bi des li ñu leen defoon yéen médias yi, ubbi benn plateforme ne parti politique yi ku bëgg ñu reconnaître la, demal nga remplir conditions yi. Su ko defee, bu ñu toogee 3 mois ñu tëj ko. Parti boo xam ne nag remplir conditions yi, te nag benn parti du ko ci remplir, peut-être Pastef, ñu dissoudre la. Autrement dit, ñoom li tax ñu jóg nekkul ci terme de référence yi. Parce que nag, Sidi Mohamed, réew moo xam ne en 25 ans, un quart de siècle, 25 at, def nga ci trois alternances démocratiques, moom réew amatul problème politique, amul sax problème institution. Parce que problème Sénégal amoon problème institution, insurrection bi Ousmane Sonko bëggoon le 1er juin 2023 daane Macky Sall, kon loola am. Mais dañu am institution yu dëgër. Su fekkoon ne amuñu institution yu dëgër, Macky Sall mi bëggoon dàq élection yi dana ko dàq. Kon xëy na tey Diomaye du nekk président la. Kon en gros, Sénégal problème bi mu am, c'est un problème économique. Mais c'est que Pastef dañuy caaxaane Sénégalais yi. Bu may problème économique, du finance publique, ay budget, ay déficit, dette, loolu problème mu état la. Sénégalais yi ñoo soxla ay usines yu yokku, mbay mi yokku, napp gi yokku, xëy mi yokku, seen wërsëg yokku. Loolu nag, gouvernement bi ñu fi toogee ba léegi teguñu benn tànk bu jumlu ci loolu.
Mais yaa ngi wax ne Sénégal réew la moo xam ne dund na ñetti alternance te xaddamul tiga tojul.
Waaw.
Mais ci ñetti alternance yooyu woote nañ fi waxtaan.
D'accord.
Donc kon waxtaan wi kay waris naa mën na.
Déedéet.
Mënut a ñàkk, ndax ñi ngi fi junju nga ne am na ku ko wax te bokku ci terme de référence yi. Amaana buñ toogee waxtaane ko, ñi ci àndul bu ëppee ñi ci ànd, xëy na du.
Mohamed. Ousmane Sonko moo yilif politiquement Diomaye, moo ne Sénégal amul problème politique. Kon bu ñu wootee problème politique, problème ne dañuy travailler sur le système politique, système politique bi tax koo jóg. Li ko jóg, li ko tax a jóg mooy li ma la wax: coup d'état constitutionnel lañ bëgg a réaliser, am l'aval des partis politiques, mooy wàññi nguur doole Diomaye Faye ji ko constitution bi jox keroog ba muy waat, ñu wàññi ko jox ko Ousmane Sonko. Bi des mooy ñu sakk bunt ba Macky Sall dootu bokk ci élection, mooy dugal ci constitution bi ne ko xasee am ñaari mandat dootu nekk candidat sa giiru dund. Bi des mooy ñu ne ku bëgg parti bëgg ñu reconnaître, da ngay dem remplir plateforme bi, wut fay condition, ku ko remplir ñu reconnaître, ku ko remplir dootu nekk parti politique. Autrement dit, lii Maliens yi di def bëgg démb te dissoudre parti politique yi, interdit démocratie, Pastef ci yooyu tànk lañ jaar.
Mais segg aussi parti politique yi bari nañ ci réew mi, amu est-ce que loolu it
Parti xam nga segg parti politique, kan moo ko gën a man? Les électeurs. Demal Assemblée nationale, ñaata parti fa nekk? Électeurs yi kenn dàqu leen segg parti. Et puis liberté d'association de dafa bokk ci condition du pluralisme démocratique. Sénégal fii ak jaaru bu njëkk.
Benn parti fi nekkoon de fait muy le Parti socialiste bu ñuy wax UPS-PS. Ñu ñëw ba 1981, Abdou Diouf ubbi ne ku ne jàkka jàngo ku mën a nodd na nga nodd. Bañ tey jii ñu am 300 partis, def fi trois alternances démocratiques boobu ak léegi. Gis nga Mohamed, démocratie boo ko yokkut bu ko wàññi. Et malheureusement Senghor am na jéego yu mu doxal démocratie, Abdou Diouf am na jéego yu mu defal démocratie, Abdoulaye Wade wazalika nag, Macky Sall nag, nguur gii door a falu muy Bassirou Diomaye Faye ak Sonko, ñoom amul benn jéego buñ teg boo xam day gën a dëgëral démocratie. Te nag Mohamed, Sénégal buñ ko nawee ci àdduna, respecté ko, démocratie bi rek a tax.
Bu baax ci la.
Moo rek a tax.
Bëggoon naa am sa xalaat laata ñuy dugg ci mbiri yoon ak justice. Fan yi gis nañu premier ministre, su ma jumbul démb ak bërki démb la, Ousmane Sonko, mu amoon ngan goo xam ne am na ko ci Burkina Faso. Mu bari coow nag, parce que am na ñu jàpp ne dem nga warul woon, am ñu jàpp ne dem nga war na. Ma bëggoon ci am sa xalaat.
Mohamed, Sénégal ci wàllu du nawloo Burkina Faso bay ba premier ministre war faa dem. Ousmane Sonko premier ministre d'une démocratie la nekk. Burkina Faso ñoo def coup d'état ba dañoo tere démocratie, dañoo tere démocratie, tere liberté de presse, tere liberté d'opinion. Réew mu mel noonu, tant que premier ministre bu Sénégal wul fa taxaw. Encore une fois, démb Ousmane Sonko bi mu demee ba démb Burkina Faso, saaga na la démocratie sénégalaise, rawatina ci dafaa demoon di laytoo ne dañuy inauguré Bàmmeelu Ousmane Thomas Sankara.
Ubbi Sankara.
Gis nga Mohamed, Ousmane Sonko joma Thomas Sankara mosu ko intéressé lu dul bi mu duggee ci politique. Encore une fois, Sénégal daa war a xam boppam. Ñun Mali, Guinée, Burkina Faso ak Niger, Sénégal leen rek la leen mën a wax: organiser leen les élections, delloo si démocratie, peuple bi tànn ku ko neex. Mais encore une fois, voyage Ousmane Sonko bi la au Burkina Faso saaga démocratie Sénégal. Man maa ngi koy ñaawlu ba fu mu yem.
Mais xëy na loolu lañ gis muy dem gi foofu, mais ñàkkul xëy na daje na fa ak doomi Sénégal yi fa, waxtaan na fa ak ay hommes d'affaires yu fa nekk.
Dégg nga lu ma wax, premier ministre bu Sénégal moo ab tànkam moo warul taxaw Burkina Faso. Sénégal ya fa nekk dañuy daan seen doole. Su leen bëggee gis, mën naa am, mën naa wut beneen pexe. Encore une fois, maa ngi koy ñaawlu ba fa mu yem. C'est que nag Ousmane Sonko dafa am fascination ci nguur yooyu. Xam nga dafa waxoon ne le 1er juin 2023 balaa 15 heures danay daane Macky Sall. Loolu la bëggoon def. Bu sotti woon, li dal waa Mali dinañu dal, li dal Burkina dinañu dal, li Niger dal dinañu dal, li dal Guinée dinañu dal, mooy rey démocratie. Loolu moo nekkoon yéeneem, waaye sottiwul, parce que on a des institutions solides, on a une démocratie solide. Gis nga moom it, lenn dong la Pastef mën a toog, mën a def ba maanaam ba ngalaat doomu sénégalais yi, mooy mu faat leen ñoom ñëpp. Abdoulaye Wade dana wax ne sénégalais ku mënee su ko nopp, même bu nekk ci, xanaa bu nekk ci dentiste moo tax mën a noppi, te nee sax bu nekk ci dentiste bi dana wonk. Waaw, nee bu nekk ci dentiste bi dana wonk.
Waxtaanee leneen, mu di mbirum haute cour de justice. Am na juróomi ancien ministre yoo xam ne ñii député la ñu woon, ñii jotuñoo dooni député, mais seen mise en accusation ca kanam haute cour de justice taxaw na ba ñu tàmbali di janoo ak commission d'instruction bu haute cour de justice. Ki ci jiitu mooy ancien ministre bii di Ndeye Saly Diop. Tey demoon na ci xibaar yu mujj, dafa cautionné lu toll ci 57 millions, parce que su ma juumul li ñu koy waxal mi ngi toll ci 52 millions ak xëy na ay climatiseurs ak yooyu, loolu la ñuy wax. Mais ba nga nekkoon d'abord parlementaire, xam lan mooy haute cour de justice, doxalin yi ba fii, jàpp nga ne respecté nañu yoon bi?
Waaw, pour le moment ci procédure bi, ni ko yoon, ni ko loi code haute cour tëralee, ni ko règlement intérieur constitution bi tëralee, pour le moment yóole wuñ ci dara. Li am nag mooy li ma jàpp mooy ministre yooyu dañoo war woon dem haute cour, muy ñeent yi: Sophie Gladima, Mansour Faye, Ndeye Saly ak Moustapha Diop. Xam nga rapport Cour des comptes, cour de nam tudd rapport Covid.
Dooguma la, mais des na keneen, Ismaïla Madior Fall.
Non, moom du cas boobu, du loolu. Du affaire Dama leen séparé.
Covid. Covid effectivement. Allez-y.
Ndeye Saly ñoom rapport Covid bi la, maanaam xaalis bi ñu ne woon dañ koy génne pour xeex ci jàngoro ji.
Fonds force Covid 19.
Cour des comptes moo ko def. Cour des comptes 178 pages la bind, 85 recommandations, turu ministre bu ñu war a topp nekku ci benn. Deux, ñi Cour des comptes ne nañ leen topp, toppe wuñ leen pour détournement de deniers publics, dañ ne li ñu leen jox ci xaalis dañoo indi wut justificatif yi. Kon en gros bu ñooñu ñu yóbbu Cour des comptes, haute cour de justice pour affaire Covid bi, dama ne ay jaay doole la, c'est des otages politiques, mais Cour des comptes waxul ñu topp leen. D'autre bi ñu mooy gis nga les xaalisu al réew mi, Mohamed, ñi ko réew mi dénk mooy les comptables publics. Ñoo am responsabilité, même bu la sa ministre ne defee nangam te lam la def loo yoon tere la ko, soo ko defee loo ko defee loolu la ca tooy ci yow lay jóge. En gros, li Ousmane Sonko doon gëmloo réew mi, Ne réew mi bu ñu ñàkkee kiy jaay ndaamaraas buy lu ko dal, ki jàngut, ki sëyam tas, li leen dal yéen ñëpp, Macky Sall moo sàcc seen alal. Su ma faloo danaa bu ngeen ma joxe réew mi danaa ko jàpp, danaa nangu alal ja. Néew moo du jàpp waaye du nangu dërëm. Gis nga, ab ministre mënut a détourner des deniers publics. Gis nga, toj banque moo gën a yomb ci ministre détourner deniers publics, parce que réew mi, deniers publics yi, ki ñu ko dénk mooy ministre de l'économie, du budget, des finances, du président la, du premier. Ki ñu ko dénk, ñi ñu ko dénk nag mooy les comptables publics, mooy les DAGE et les ACP. En gros, ñii c'est des otages politiques.
Yaa ngi ne waruñu woon dem haute cour de justice.
Waruñu woon dem.
Fu ñu waroon dem?
Fenn.
Waruñu egg sax di.
Fenn waruñu leen waroo.
Ah mais non, am nañ responsabilité morale quand même.
Déedéet, du responsabilité morale, du responsabilité pénale. Fi ne pénale lañ ne, morale koy jóge nañ fi bu yàgg. Xam nga, xaalis Sénégal dañ ko organiser. Gis nga, avec les réformes de l'UEMOA la ñu seppi président de la République ci loxaam ci xaalisu état ak ministres yi, dénk ko benn ministre, muy le ministre des finances et du budget. Kooku mooy responsable xaalisu réew mi. Moom nag mooy moom la am ministère bu ne am ku ko fa représenté, muy DAGE. Ñoom lañ jox xaalisu réew mi, wala ACP bu dee direction. Autrement dit, li Ousmane Sonko doon diggee ne dana jàpp Farba, ci la ñu ne. Lim ne woon Mansour Faye du mucc, ci la ñu ne. Mooy effectivement moom anta ginnaaw nee na ku mu jàppul dañ ko war a jàpp. Effectivement bëgg naa rend ay politique. Maintenant nag am dana am magistrat ak i député yu ko ñàddal.
Yaa ko junju, Farba wala blanchiment capitaux, daanaka même tuuma yi la ñu gàll Lat Diop, daanaka même tuuma yi la ñu gàll kii di Tahirou Sarr, am na ñeneen ba ci doomi Macky Sall ji Amadou Ba sax, Amadou Sall autant pour moi, ñi ngi ko ciy wax mbiri blanchiment capitaux. Jàpp nga ne tey bu ñu demee ba ca cappaandaw la li ñuy séentu nañ ko am ba li daloon Sénégal ci Karim Wade du leen dal?
Bu ñu deful naa, gàcce gi leen dal moo gën a garaaw bu Karim bi, parce que deniers publics, Farba Ngom mënul demal boppam trésor, sëñ bi tibb ci xaalis bi. Bu fekkee kayit lañ ko joxe xaalis, Tahirou lañ jox, Tahirou jox ko. Tahirou Sarr mënul dem di ko nam trésor tibb xaalis bi. Waaye léegi bu fekkee Tahirou Sarr ak Farba dañoo escroquer, waaye fonction yi leen ko jox anañu? Fonction yi leen fay anañu? Non, en gros, c'est-à-dire on est dans un, c'est-à-dire que Pastef dañoo jël réew mi bëgg a gànna, maanaam gànnaayoo état bi, gànnaayoo justice, police ak gendarmerie pour faagagal seen adversaire politique. Soo tax bi ñu fi toogee ba léegi, depuis 13 mois, defaguñ fi, waxaguñ fi luy jëmale Sénégal kanam. Ñoom dañuy xeexe ngu jumtukaay gi ñu leen jox, muy l'état du Sénégal. Mais en gros, Farba Ngom, d'ailleurs man c'est lu avait dit même avant les législatives, ne ko: Farba, bu ngeen sàgganee ba ñi am majorité, yéen ñëpp dañ leen jàpp. Man dara betuma ci, parce que daa dem iñaam ne ko: yow, lii mooy sa élection yu mujj. Dem na Lat Diop, lii mooy dañ koy jàpp. Ne Mansour Faye du mucc. Nee na moom ci bopp nag ku mu jàppaloo dañ laa war a jàpp. Loolu nag nekkul ci code pénal, nekkul ci code de procédure pénale. C'est-à-dire que Ousmane Sonko xëy na léegi daa nekk procureur de la République, parce que nag Sénégal jàppalu moom procureur rek ko fi sañ.
Mbiri liberté d'expression bari na également ñoo xamante ni gis nañu ne xëy na dañ ko xaw a néewal ci Sénégal jamono ji. Am ñu gis ne dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey ci wàllu justice, parce que su ma juumul baatu alkande nga yëkkati woon ba ñu daan la ci nga am lante ceeg yoon. Ci jamono jooju ñu dégg yeneen baat yu ko gën a garaaw te déggaguñu fenn baa boog ci sursis la ñuy mujj. Ma bëggoon ñu taxaw foofu.
Li gën a garaaw koy du loolu. Xam nga, man damaa dem tribunal, ñu doon ma ci offense au chef de l'État la ñu bëggoon a jàpp, ma tëj bunt bi, parce que nag du ma gone mu ne suma sa ndëgg sara foofu. Nga xam nga lan lañ ma toppee? Dañ ne damaa saaga une communauté. Maanaam man nee nañ alku baatu saaga la. D'abord magistrat bi ko wax ak juge bi ma àtte daan ma waxuñu dëgg. Saaga du alku, du saaga benn. Mais Azoura Fall, mais ku ne dégg na ko mu saaga Macky Sall ndey. Bu ci yemoon xëy na garaawul. Mu saaga ma ndey, saaga ñi bëgg Macky Sall, mais ñooñu communauté lañ. Ni waa Pastef nekk communauté ko ñu ne dañoo alku, ñu la wutal ko lay ne dafa dof, bàyyi ko mu ñibbi këram. En gros, c'est-à-dire Ousmane Sonko moo fas yéene képp ku mu bëgg a rendi, police, justice dana ko reyal. Effectivement, xam nga, le juge dem daa wax ne dañoo jóge ci justice instrumentalisée jëm ci justice ridiculisée. Du ma ne justice la ñu ridiculisé, Ibrahima Ndoye la Ousmane Sonko ridiculisé, parce que Ousmane Ndoye daa dégg saagay Azoura Fall bi, mu woo ko pour jàpp ko. Ousmane Sonko fekk ko tribunal seet Te si te sax ñu war koo juger flagrant délit, mënut a am permis de visite.
Prison.
Turu premier ministre la fa demee, mooy tax layu, parce que layu avocat mi xam nañ ni waxuñu dëgg. Donc koo xam ne procureur daa xool ba xam ne kii def na lu wërta def, saaga na, mu ne def mu jàpp ko, Ousmane Sonko dem seeti ko.
Donc
Mais le plus grave, le ñu juge yi doon atte, ñu indi leenu kayit ne dafa dof. Léegi avocat yi nga xam ne ñoo doon layal, war a layal Macky Sall, wax nañu ne avocat médecin bi ko bind, c'est un militant de Pastef bu nekk Pikine. C'est-à-dire que même médecin yi sax ñu ngi leen di wax lu dul dëgg pour lu neex Ousmane Sonko. Gis nga Mohamed, nii mu songee presse bi pour ngalaab leen, Ousmane Pastef moo xajoowut Sénégal yi wax seen xalaat. Parce que Pastef lu ñu am lu ne, Mohamed, ci ñett yi lañ ko amee: fen, sos, yàqub der. Ci la ñu am bëgg yore réew mi ci noonu, duñ bëgg kuy wax xalaatam. Mais nag là aussi ils perdent leur temps. Su mënta ñaw gimiñu Sénégal yi, mënu leen te wax seen xalaat.
Mais dafa am loo
Su leen mën nga faagaagal yéen média yi, mënut a Sénégal yi am fu ñuy waxee, te loolu yaakaar naa mënu koo def.
Ci sa biir wax dafa wax, da nga ci wax lu attirer attention ñu bëri, mooy Ousmane Sonko ba muy dem prison, am na ñu ne dafa dem en tant que président parti buy seeti militant bu nekk ci jafe-jafe. Nga ne flagrant délit lañ ko àtte, donc moom Ousmane Sonko warut a mën a am permis bu ko permettre.
Amu ko. Amul permis.
Loolu yoon a ko aaye.
Bien sûr, amul permis. Bii des mooy ba muy dem premier primature la jóge, delluwaat primature. Kon ñii lay toog d'ailleurs waa parce que dañuy respecté wu Sénégalais yi. Gis nga li Ousmane Sonko def, amul benn leaderu parti boo xam ne boo demoon ñu may la ko. Te nag les Sénégalais doivent être égaux devant la loi. Encore une fois, loolu li muy tekki rek mooy man du ma ne daa ridiculiser la justice, dama ne il a ridiculisé le procureur de la République Ibrahima Ndoye, il a ridiculisé aussi le tribunal de grande instance.
Mais aussi tamit coow loolu atteeguñu ko, parce que déjà ñaar lañu woon, kenn kii ma nga ñu tëye parce que nee nañ wér na, kiñ ne àndut ak xelam la ñu bàyyi te atteeguñu ko. Amaana bu ñu ko
Àndut ak xel bi, kayit wi normal, justice mënul na yam ci kayit woowu, daa war a ne ré expertiser rapport kayit wi ñu ko jox. Justice moo war a wut ab médecin mu xoolal ko ndax li wax dëgg la wala du dëgg. Du Farba Ngom neen dafa feebar, justice moo wut ki koy xool. Kon encore une fois, dans cette affaire, effectivement, le tribunal de grande instance et le procureur sont ridiculisés par Ousmane Sonko. Je crois que suñu jëlu seen responsabilité, ils vont pas se relever de cette affaire là.
Bala ñuy
Malheureusement nag, bi ñu fi toogee ba léegi, lu Ousmane Sonko def, intellectuel, pétitionnaire, ñëpp ne ñeex. Li ci gën a garaaw nag, UMS bi nga xam ne moo war a aar magistrat yi, mu mel ne xarum yar. Gis nga nag, may UMS bi mel ne xarum yar, Ousmane Sonko dana tabaskee magistrat yi, te loolu ngi suñ kanam.
Ñi ngi ci biir prison yi, ci nattu yi sunu borom tegoon la, bokk na ci jaar nga fa. Xëy na duñ lay dégg très souvent ngay wax ci conditions yi, mais bëggoon nañoo xam, c'est-à-dire jaar bu njëkk ba nga fa jaaroon ak jaar bi, ndax am na différence ci conditions yi, ci nekkin wi.
Waaw, man dama dul nangu li ma dal nga jiñ ko suñu borom ak nguur gu saay-saay am magistrat yi koy jàpp lu ñoom yóbbu kaso, waaye man suñu borom jëpp yóbbu ma kaso. Effectivement, 93 demoon naa bi ñu jàppee Talla Sylla, may manifester pour ñu libérer ko. Delluwaat fa bu yàggut. Mohamed, prison Rebeuss, li ko taxoon a jóg mooy denc fas. Prison Rebeuss la fa mën a fanaan ci nit normalement 800 personnes gën ngaa bari. 3000 laa fa fekk, 3000 laa fa bay, muy surpopulation carcérale. Loolu nag ñaar a ko waral. État bu Sénégal moo lànk bañ a tabax kaso, parce que dañu ko tabax kaso da nga ciy dem. Loolu du layu baax, parce que prisonnier ay 100 personnes, 200 personnes waruñu nekk ci néeg. Un prisonnier, une cellule, loolu mooy li jaadu. Bi ci des mooy kii ñi nga xam ne ñu am nañu responsabilité mooy les magistrats. Mohamed, nuyu sax bu leen ko defee ñu doon la mandat de dépôt. Xam nga dañuy wax ne Aïssata Fall dañ ko bàyyi parce que dafa dof. Mohamed, am na prisonnier bu nekk Rebeuss ñu def ko mandat de dépôt, ab dof la, ñëpp xam nañu dafa dof.
Mi ngi biir kaso.
Bien sûr, les responsables de Rebeuss xam nañ ne dafa dof, prisonniers yi xam nañ ne dafa dof, te ma nga fa ñu ne Azoura Fall duñ ko jàpp. Xanaa kon day dofu buur ak dofu baadoo la. Loolu nañ bàyyi caxaan yi. Man nag personnellement la ma fa gis, surpopulation bi du maanaam, gis nga doomu aadama, gis nga ñett yi Sénégal buñ ci jógul duñ am ngërëmul Yàlla: toroxal prisonnier, bàyyi gone yi taxawal ci mbedd mi di yalwaan, ak dof yi ñuy sàkkane. Ñetti mandarga la réew moo ko gis rek réew mooma doxut, te yépp a ngi Sénégal. Encore une fois, Rebeuss la fa nekk jaaduwut, toroxal doomu aadama la. 200 personnes ci benn néeg ñu di leen paqueté. Li ma jàpp nag mooy magistrat yi di àtte des mandats dépôt, seen stage waroon nañ leen di dugal Rebeuss, ñoom fa 10 fan ñu paqueté leen bañ xam paqueté nu mu safe. Kon jàpp naa ne duñ ko defee lu mel nii.
Am na ku fa nekk jamono ji muy Abdou Nguer.
Oui.
Ñu bëri jàpp ne jaay doole ko fa dugal, am ñeneen ñu gis ne dafa def lu mu war a def, yoon dal ci kawam. Yaa ngi suivre actualité boobu, yaa ngi suivre ay mbiram fi mu toll nii ba teere instruction, pour yow mënoon naa ñàkk wala mooy li jaadu?
Non, xam nga yoon dalu ci kawam de, ak caay-caay dal ci kawam, parce que yoon moom yoon du tooñ. Abdou Nguer dañ ko jàpp ne ko compte tweet bi tudd Abdou kii Compte TikTok bi tudd Abdou Nguer yaa ko moom.
TikTok.
Dañ cee wax lu waxuwut, mu dem ne xaw ma compte bi, musuma ko bi, aw ma compte bi. Ñu fexee fexe ba xam ki moom compte bi, jàpp. Waaye bañ jàppee ko li ñu waroon bàyyi Abdou Nguer, ñu boole ñëpp tëj.
Maintenant bañ ko tëjee ba léegi ñuy wut luñ ko jiiñ. Autrement dit, la Ousmane Sonko ne woon danaa effacer ñuy wax lu ma neexut, ci loolu la justice bi nekk. Dama wax ne ku mu fi ñàdd, justice dana ko rendil. Foofu lañ toll, jël doole justice di ko xeexe. Mais ñoom nañu xam ne gis nga keroog bi Abdou Diouf daanu, il avait tous les pouvoirs. Abdoulaye Wade keroog bi muy daanu, il avait tous les pouvoirs. Macky Sall keroog bi muy daanu, il avait tous les pouvoirs. Il faut jamais abuser des pouvoirs.
Sànq ci sa biir wax yaa ngi koy junj, nee nga réew mi lim soxla du waxtaanu politique, mais waxtaanu lu indi koom.
Comme
Ñu jëm ci ñu toll ci jamono joo xamante ne ji bari na ci réew mi ñu ñàkk seen liggéey. Ñoom ñi ko ñi soog a ñëw nee nañu dañuy jubbanti, dañuy jubal, moo tax lépp lu dëng dañ koy faxas. Am ñu jàpp ne loxo politique da caa am.
Ah, xam nga man bañuma ko jubanti, bañuma nit ku ñu recruter te amul njëriñ ñu dàq ko, loolu man bañuma ko. Waaye boo ko bëggee def, da ngaa war a gëstu entreprise parapublique yëpp, c'est gëstu, maanaam audit nga war a def, audit du personnel. Soo ko defee ba pare, da nga xam la fa nekk, ñu nga soxla wut, nga wut noo leen noo ko gérer. Waaye li ñu def mooy képp ku ñu gis nga bokk APR wala benn bokk ñu dàq. Am na benn xale bu jigéen boo xam ne ci compte Facebook am la directrice ba dugg gis lu mu doon wax ci Diomaye Faye, ñëw dàq. Autrement dit, Pastef dafa nekk ci épuration politique ci les entreprises publiques et parapubliques. Moo tax port di dàq, AIBD di dàq ak yeneen sociétés yi. Ci loolu la ñu ne. Maanaam c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal nguur ñu fal ko mu def. Abdoulaye Wade bu mu remplacé Abdou Diouf dàq socialiste yi ne woon COUD ak yeneen sociétés yi. Macky Sall wa zalika naka pour la première fois ak nguur jëlum réew fekk ay Sénégalais yu liggéey nga di leen dàq parce que dañoo bokk te yow parti politique. Ñàkk a bokk parti politique, c'est pas un délit, c'est pas une infraction boo xam ne code du travail daf ko punir ba ñu war laa dàq. Ko encore une fois lañ fay def loolu aussi ak caay-caay rek la ak jaay doole. Mais nag lu garaaw la parce que nag xam nga bu fekkonte ne man dañ koy def sax pour yaxanal, mais ñoom bi ñu fi toogee 2024, mais lu mu tuut tuut recruter lu war a mën 800 000 kii, pardon, 1800 personnes ci fonction publique yoo xam ne xamuñu ñumu. Tey jii ku ñu dàq ku ne dañ nga lay remplacer ku bokk Pastef. Autrement dit, loolu ñu tuddee le don de soi pour la patrie, déedéet, don du Sénégal pour le Pastef, loolu ñoom ci lañ nekk fi mu ne.
Bëggoon na am sa xalaat ci pacte social bi nga xam ne signé nañ ko keroog 1er mai. Yéene ji mooy bañ ay yëngoo ki yëngal, ñu may leen ab diir ñoom ñi jiite ba ñu xam fu ñuy teg seen tànk, ay ñaxtu ki xultu bañ am. Jàpp nga mu yaakaar nga ne pacte social bi dina gudd fan?
Non, xam nga man li ma jàpp mooy ñoom li ñu waroon a proposer travailleurs yi, patronat bi, pacte de réforme du Sénégal. Parce que maanaam bëgg nit ñi duñu grève, loolu waxu caaxaan la, parce que les grèves ñu koy def mooy les syndicats de base, du centrale syndicale. Rarement la centrale syndicale di def grève. Bi des nag mooy soo jëlee seen pacte bi nga comparé ko ak pacte Macky Sall bi, mais à la limite li nga leen di bëgg a def mooy duma leen. Man noo jàpp ne la ñu waroon def mooy def benn jël ay borom xam-xam dénk leen ñu xool pacte bi Macky Sall signé woon, lañ ca d'accord lañ ca am, lañ ca d'accord luñ ca def, bu ko defee mu am ñu xam yan jéego lañ war a dox. Mais en gros dañ ko defoon rek pour donner l'impression que ñu ngi def dara, mais pacte bi gëwuma ne dana jëriñ dara Sénégal. Mais nag li am solo mooy gis nga du pacte bi, du réforme de la justice, du dialogue national. Sénégal li mu soxla mooy koom gi, nit ñi di bay noor di bay nawet, napp mi yokku, sàmm mi yokku, usines yi yokku. Parce que gis nga usines yi nekk ci réew mi nii, du ñooñ ñooy résoudre l'emploi des jeunes, des Sénégalais, parce que il faut de nouvelles usines, de nouveaux investisseurs pour ñu recruter de nouveaux employés. Mais ñi fi nekk moom jël nañ li ñu jël ba pare, mënuñoo jël keneen.
Mais est-ce que loolu dina yomb ci jamono joo xam ne bari nay homme d'affaires yoo xam ne ñii ñu ngi ci kaso bi ndax am lu ñu leen di toppee, ñii ñu ne loxo politique la? Est-ce que investisseurs yi, hommes d'affaires étrangers yi dinañ amati courage ñëw Sénégal?
Am na sa benn mag bu journaliste, ancien journaliste sax ba léegi defe naa moom ba Jambal Diagne. Da doon waxtaan ak benn investisseur France. Mu ne ko moom dem cim réew ñu ñàkk xaalisam moo gënal dem fu ñu koy tëjee. C'est-à-dire fii ne homme d'affaires yi ñu bari ñu ngi daw, ñi dem Maroc, ñi dem Guinée, ñi dem Guinée, même Guinée am na ñuy jógee Sénégal di dem foofu. Dara warlu ko lu dul waxi dofi Ousmane Sonko. Yow naka la nit di ñëwee dem ci réew moo xam ne nee nañ ko ay fonctionnaires, c'est des faussaires, dañuy soppi ay compte, dañuy falsifier ay chiffres, te lam la wax dara du ci dëgg. Tey jii ba même kii nam ki nu joxoon euro booy mooy Jibi Morgan nee na Sénégal wuurut, FMI nee na Sénégal wuurut, Banque mondiale nee na Sénégal wuurut. Sénégal tey la gën a wóor, ay njiit yu wóor di la yor ñu wax waxi dof ba sànq réew mi nii. Tey jii ñëpp dinu reetaan, même boo xoolee bokk ñi nga xam dañ doon fonkoon respecté nu, tey bu ñuy wax ci Sénégal da ngay am kersa. En tout cas gëw ma ne ñoom ñi yo teg nañ Sénégal ci tànk yoo xam ne dana mën a dekkal koom gi, usines yi gën a bari, mbay mi gën a bari gën a baax, sàmm gën a bari gën a baax, napp gën a bari gën a baax, ñu usines yi gën a bari, nit ñi amoon xëy seen bamba nar. Xam nga gouvernement bu Sénégal bi ñu fi tawee lenn mooy seen yitte, Les finances publiques mooy budget bi. Naka la ñuy def ba gën a sàcc xaalisu nit ñi, impôts yi ak taxes yi, tibb ci lu bëree bëri di ko di ci fay seeni fonctionnaires. Encore une fois, c'est que problème mu Sénégal dëgg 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 na sax nag du problème mu hyper présidentiel, c'est un problème de l'État du Sénégal. État du Sénégal mooy muucu askan wi, te dara wala ko lu dul dépp l'État bi nekk fépp, nekk ci lépp. L'État lu mu gën a bari fu mu nekk, impôts yi gën a bari, taxes yi gën a bari, poosu nit ñi gën a vide. Foofu lañ nekk. Mais nag boo dénkeem réew ay fonctionnaire yu fay ko impôt, ah, say poche dana faq.
Laaj bu mujj, Moustapha, invité nañ la ci dialogue 28 mai bi.
Déedéet, déedéet, invité woon bu ñu ci invité woon du ma dem. Ndax dialogue bi amul njëriñ. Maintenant Sidi Alpha Ndiaye nag wax na Sénégalais yi li tax dialogue bi jóg mooy effectivement parti politique ya cay bokk, buñ ca bokk, buñ demee danañ avaliser le coup d'état constitutionnel contre Diomaye Faye bi nga xam ne moom la waa Pastef bëgg de, mooy ginni ngu doole ji ko constitution bi jox keroog muy waat, jox ko Ousmane Sonko, ne Macky Sall bu mu bokkati ci élection, parce que bu ñu bindee ci constitution bi ne ku am ñaari mandat dootu nekk candidat, dootu bokk. Bi des mooy ñu ubbi benn plateforme ne parti bëgg ñu reconnaître la dem ca. Boobaa parti bu ca demut ñu ne
Légalo.
Ñu dissoudre la.
Légalo.
Légalo, parti boo xam ne dem nga ci sama tolo it ñu ne légalo. Su ko defee peut-être xëy na parce que nekk benn sëb ci cin nekk fi moom rek, parce que Ousmane Sonko en réalité li mu bëggoon mooy nekk fi moom rek, su la mu bëggoon amoon le 1er juin 2023.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Moustapha Diakhaté.
Maa lay gën a gërëm, Sëñ Mohamed.
Jërëjëf, mbégte la woon àndoon ak yow ci Soir d'info. Moustapha Diakhaté ancien parlementaire la, ni ma ko waxee sànq, bari na ay ndombay tànk yooyu it amee na ko ci réew mi. Moom la ñu àndaloon ci Soir d'info. Sant ko, gërëm ko, sant leen yéen it, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.